Dans le cadre de la continuité des investissements publics, dans le cadre de la sécurisation de nos routes, na àgg ba Casamance. Ñun ñëpp ñu mos autoroute de Dakar à Casamance.
Macha Allah.
Kon pour man, s'il y a une des missions réussies à l'étranger, au-delà des missions réussies en Afrique, celle-là man dama koy noter à 100%.
Jërëjëf, tegal foofu sa baaraam Abbas, c'est important.
Du ma àggali wala?
Ah. Non, non.
Non, jëwrin doxalal ko.
Non, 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 tegal foofu sa baaraam lu nekk.
Non, xam nga.
Waaw.
Un débat dañ koy relever. Bañ a nekk ci waxu kasaw kasaw, man duma ci dugg.
Ay mbaxanaa ke kaba.
Ay xar yi fii la ñu jaar mbaxan bëgg mais c'est un faux débat. Félicitations, Premier ministre.
T-shirt bi rouge naa.
Félicitations, Son Excellence.
Jërëjëf sëñ Abbas.
Monsieur le Président de la République, pour les efforts que vous êtes en train de consentir pour redresser ce peuple.
Ubbi bi la woon rek.
Wa kon dañu dem bu ñu xuusaatee ma wax la leen.
Dama la doon may nga mos Dama la doon may nga mos. Waaw, naanal, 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 naanal ndox mi. Alors mbokk yéen ñu ñuy seetaan, donc c'est l'utile, ah, dañ ciy boole agréable ndax jotaay week laaj. C'est dans Bonsoir Sénégal, ah.
Et deuxième bi ñëwul.
Donc Cheikh Mouhamad, maa ngi ñëw ci yow. parce que Ah non, maa ngi ñëw ci yow parce que ataaya bi Waa ëwal bi, waa saani mi ngi ñëw balaa ñu ci àgg ci salaasa.
Mais deuxième bi ñëwul de. Mais deuxième bi ñëwul.
Léegi dañuy ñëw ci jëwriñ mbokk yi, ah. Waaw, waxtaan bi bonsoir, esprit bonsoir la quoi. Fii moom waaw, waxtaan mu am njëriñ, waaye nag lépp ci yar ak teggin ak kaf ak foore. Jëwriñ Ndiassé, yow sa décryptage, ndax boobaak léegi gars yi namoon nañ la, dégguguñu la fii ci Sénégal 7, nga amal sa njàngat ci Ousmane Sonko. Dem na waaye dikk na, mu mel ni nag am na lu mu indi. Te ñun it am na lu ñu ciy xaar ci wàllu retombée mu impacté sunu tolluwaay réew, parce que tamit am na ñuy jàmbat ba tey ne kat fa mbir yi war a àgg des na. Yow nga suivre lépp, tey looy wax sénégalais yi ci tukki bi?
Ah, sénégalais yi dañ leen di féliciter, di leen encourager, ah, di leen ñaanal Yàlla ñu gën a am patience, parce que def nañ liggéey boo xamante ni liggéey bu mucc ayib la, dans le sens que am na yu fi awoon, président bu fi demoon Chine wala Taïwan, ñu may leen fa xaalis, xaalis ba après ñu ciy jiiñante, kii naan maa la ko may, kii naan dag koo sàcc.
Ah bon?
Waaw, 8 milliards Taïwan ya.
Waaw, ñu koy fàttaliku. Ñu koy fàttaliku de.
Ah.
Ñu koy fàttaliku.
Kon sénégalais, ils ont raison ba ñu soppee ay njiit, ay njiit yoo xamante ni kenn du leen sàcc, duñ leen sàcc. Loolu rek dañ ciy féliciter sénégalais yi, ah, ci loolu, parce que njiit buñ la jiitalee, dañ lay dénk alalu dëkk bi, dénk la doolee dëkk bi, jox la yattu dëkk bi. Alalu dëkk bi pour nga dimbali ci askan wi, lépp looy def nga xam da nga koy def ci turu waa dëkk bi, askan wi. Doole dëkk bi pour nga dimbali ci ñi néew di doole yi. Yat wi nag pour ku wàcc yoon ñu tegaat ko ci yoon. Loolu la ñuy doyee ay njiit. Donc njiit, c'est pour que mu servir dëkk bi. Loolu lañ koy doyee. Beneen bi mooy damay ñaanal, damay féliciter Ousmane Sembène, cinéaste.
Sembène Ousmane.
Sembène Ousmane. Lu tax ma koy féliciter? Gis nga Gelewaar, seetaan ngeen ko. Ousmane Sonko dafa insister que ni président chinois bi lam ko may, la mu may Sénégal, ñaanu ko ko. Ñëwuñu fa pour tàllal loxo. Dañoo ñëw ngir coopération. Daf ci insister lu bari. Boobu mi ngi bëgg a dindi ci xelu sénégalais yi, bàyyi leen woyaan, bàyyi leen ñaan. Ji nga sénégalais buñ seen encyclopédie buñ ci dindi woon woyaan ak ñaan rek, dina bokk ci liy développer dëkk bi. Parce que gis nga nit, dëkk balaa muy développer, il faut que idées yi développer, il faut que pensée yi développer. Ñun dafa ba am ay genre doctrine, ay genre kii yoo comportement yoo xamante ni mooy freiner suñu développement. Muy ñaan, wayaan, teranga. Te pour nga dindi ko, taxale ko ak corruption, lu jafe la. Tu vois, Sonko dafa ne moo ñu ko jox, ñaanuñu ko. Ousmane Sembène ci Gelewaar, da ngay gis ni Ndiaye Dose, yàlla na Yàlla yokk ay leeram moom tamit. Dafa ne benn loxo joxoñ la, juróomi baaraam nag, benn baaraam joxoñ la, waaye juróomi baaraam nag yalwaan la. Sonko préciser daal di ne Tàllaluñ suñu juróomi baaraam de, ñaanuñu. Dañoo ñëw ngir coopération, ngir intérêt. Walla dëkk dafa am nuñ koy gérer. Dëkk difficile, des fois spéculation bi moo bari, surtout méthode bi nga xamante ni méthode français bi ñuy jàngalee administration Sénégal dafa jafe. Xam nga gouvernance lan la? Yow dëkk, li ngay lekk na nga ko mën a produiral sa bopp, li ngay sol na nga ko mën a produiral sa bopp, fi ngay dëkk na nga ko mën a defaral sa bopp, sa santé, ku feebar na nga ko mën a faj. Mais loolu sa nature fi nga nekk, ressources ya fa nekk, Yàlla may la ko, nature bi may la ko, mais ci loolu ngay basé wu pour répondre demande société boobu. Bu weesoo loolu, mooy ressource humaine bi, muy formation, capacité, xam-xam.
Capital humain.
Capital humain, parce que nit ñi bu ñu amul xam-xam, mais du ñu mën a valoriser ressources humaines yi fi Yàlla bàyyi. Te bu ñu ko mënul valoriser, mais ñeneen ñi am xam-xam ñooy ñëw jël ressource humaine boobu, jëriñoo ko. Ñun ñu transformer ñu à des main d'œuvre. Léegi nag dañoo war a transformer tendance bi quoi, tu vois. Léegi lenn moo am. Léegi loolu nga xamante ne moom nga war a répondre sa waa dëkk, li nga ci mën am ko, da nga koy jël jëfandikoo ko. La nga ca mënul, amuloo ko, nga dem ci dëkk ba mu am, nga fexe noo ko amee, indi ko sa dëkk. Loolu est-ce que jar na diplôme?
Mais jëwriñ, foofu noonu bëgg naa rebondir parce que aussi Lu tax ñenn ñi di poser yenn débat yi.
Allez-y, Lalla.
Sénégal yàgg na fi jóge di voyager. Sénégal yàgg na fi jóge def rencontre ak les superpuissances, yeneen dëkk yi. Mais souvent dañuy gis ne voyage bi day am solo, day am quintessence, day am ay accord, mais jeexital bi, l'exécution, chaque jour dafay tagga témbe.
Mais loolu moo tax ma ne la.
Est-ce que du loolu moo tax spéculation yëpp am ci voyage bi nga xam ne?
Nañu féliciter Sénégalais yi ba ñoo xamee ni dañoo amoon ay njiit yoo xamante ni dañ leen doon sàcc. Nañ leen féliciter, ñu xam ni ñii 1960 ba léegi dëkk bi bougéwul yoota, ñu ne nañ leen fi jëlee en absolu. Dañoo nekk ci phase de révolution, nekkuñu ci aménagement de. Ci révolution lañ nekk. Dafa nekk révolution nag, du gaaw, du kii, nekkul loo xam da ngay ñëw rek tey ne état bi ni nga koy, ni ngay changer gouvernement, noonu ngay changer administration bi en global, parce que administration bi ay contrat ñoo leen lié. Mais bëri na ñoo xamante ni ci biir administration bi, muy administration exécutif bi, parlementaire bi, culturel bi, nu mu tuddati, étatique bi, ah, bëri na ci ñu nga xamante ni ils sont corrompus. Ñooñu mënoo leen changer de jour au lendemain. Te boo bëggee développer Sénégal, mindsetu sénégalais yi ngay changer, da nga leen di changer.
Est-ce que loolu dina yomb, yaa Moussa?
Mais d'éducation.
Mais dañuy appliquer li Bob Marley waxoon rek, emancipate yourself From mental slavery.
Yaa ngi dégg.
None but ourselves can free our mind.
Comprendre.
Mais jëwriñ, bëgg naa nga yokk ci ñaar yoo xam ne baaxoo nga di ko boole ci say analyse, parce que am réew day am ñaar, mooy moom boppam ak mën boppam. Boo moomul sa bopp, mën sa bopp dina la jafe. Te alors ñun am na lu nduru moom suñu bopp ginnaaw indépendance yi, mais dans la réalité dese nañoo maanaam
Moom suñu
Mais xam nga
souveraineté googu. Laataa ñuy ñëwaat nag ci yeneen étapes yi.
Yaa Moussa Yaa Moussa, xam nga Sénégal benn paradoxe moo fi am. Dañu nekk ay jullit di dund l'islam, di dund diine, mais di pratiquer diine, mais dunduñu diine en quelque sorte, parce que l'islam programme d'éducation nationale la yor, te Sénégal dawaluñu programme d'éducation nationale islamique. Sénégal ay jullikat lañ, mais bëriwul jullit.
Deux mots différents nga wax.
Waaw, jullikat.
Ay jullikat lañ, mais bëriwul ay jullit. Pourquoi?
Parce que dans la communauté, les hypocrites, ils n'existent pas ci les non-croyants. Hypocrite ci biir croyance lay nekk. Hypocrite mooy koo xamante ne lu mu wax boole ci fen. Kooku mooy hypocrite. Ñooñu ñoo sonaloon yonent bi. Yonent bi, yéefar yi sonaluñ ko woon de, parce que yéefar yi dañ ne yonent bi gëmuñu la.
Mu jeex.
Ñooñu ay yéefar lañ. Mais naafeq yi nag mooy ñi nga xam ne dañ ne gëm nañ yonent bi te ils ne sont pas sincères. Ñooñu ñoo sonaloon yonent bi.
Te ñooñu ay jullit lañ. Boo jullee ñu julli, boo wooree ñu woor, boo nattee asaka ñu nekk asaka, boo demee màkk ñu dem màkk, boo tuddee Yàlla ñu tudd Yàlla. Mais seen xol yi naafeq moo ci nekk, dañuy fen, dañuy sos, dañuy wor. Te loolu c'est dangereux, tu vois. Léegi boo ñëwee programme islamique, gis nga yaa Moussa, boo bëggee développer dëkk, bu dëkk bi mënoo ko développer, nit ay développer, parce que nit ku nekk da ngay symboliser dëkk.
Parce que li tax may bëgg insister foofu, dogguma la.
Mais dafa am fu ma doon bëgg ñëw nii.
Allez-y.
Pour que nga mën a xam programme islamique.
Parce que dama bëgg nga ñëw ci modèle chinois. Li may Chine tey mu am li mu am, moo xam sur le plan culture, moo xam sur
Moom la foofu laay ñëw. Parce que xam nga L'islam dafa ñëw mu ne la, xam nga siraatal mustaqim, ñun ñëpp bu ñuy jullee dañ koy jàng.
Allez-y. Le droit chemin wala le chemin de la
Mais est-ce que jàngale nañ siraatal mustaqim ñaata station la?
Ok, allez-y.
La bis bu ne nga julli wax si ihdina siraatal mustaqim. Mais est-ce que wax nañ la ñaata station moo ko composé?
Oh Allah, guide-nous sur le droit chemin.
Waaw, te léegi dama la koy wax ci olof mu leer. Gëm. Xam nga gëm Yàlla mooy booy dugg ci diine. Gëm ak bëgg ñoo bokk sirru. Bëgg, gëm ak bëgg, parce que loo gëmul doo ko bëgg, loo bëggul doo
ko gëm.
Nit da ngay bëgg sa dëkk, doo ko gëm. Après boo gëmee, da nga war a xam li nga gëm lan la, parce que li nga gëm boo ko xamul, noo koy servir? Léegi nga ñëw ci diine l'islam, ñu ne la xam dañ ko diviser en deux, muy zahir ak baatin. Tubaab bi ne la exotérique ak ésotérique. Zahir bi mooy charia, mooy la toutes les connaissances philosophiques yi la mën a permettre que yow nga mën ko pratiquer, mu mën la jural njariñ. Loolu la ñuy tuddee les sciences rationnelles. Tu vois, leneen li nga baatin bi nag moom mooy xam-xam bi nga xamante ni moo la mën a permettre que nga purifier sa cœur. Boobu c'est pour la vie future. Pour la vie future, parce que bu fekkee ni yaa ngi pratiquer te amuloo sincérité, te fekk hypocrisie, égoïste, jalousie, vanité mi ngi ci yow, da ngay gis ni day polluer sa action. Tu vois, parce que yow tey jii boo jëlee tey jii ñiy critiquer voyage Sonko bi yëpp, di ci wax yoo xamante ne amul, boo xoolee ñooñu lenn moo leen animé: soit ils ne sont pas sincères, soit ils sont jaloux.
Ils sont nuls.
Ignorance, xam nga mënoo leen accuser d'ignorance quand même.
Quand même, souvent ce sont des intellectuels.
Parce que ignorance dafay jur ñeenti doom: hypocrisie, jalousie, vanité ak égoïste. Tu vois, léegi boo gëmee, boo xamee, mais xam-xam yooyu, mais da nga ko war a mettre en pratique pour mu jëriñ, non? Mais boo ko mettre en pratique ba noppi, mais laala foofu mu am éducation, foofu mu am yarax teggin, parce que discipline bu ñëwul, loo jëf mën nga ko yàq. Parce que discipline, xam nga yow tey jii Sonko, Diomaye, jub jubal jubanti bi, est-ce que dañoo mën a nekk ci bureau kenn ku nekk di la surveiller? Mënuñu ko. Est-ce que parti bi, dirigeant parti bi dañoo mën a nekk ci waa Pastef yi ñu fal yépp, ku ci nekk di la surveiller li ngay def? Mënuñu ko. Donc nit ki moom moo war a am dignité ak honneur am ak personnalité am, xam ne fi mu nekk di liggéey, Yàlla mi ngi ko tiim. Bu ko Sonko gisul, Diomaye gisu ko tamit, Yàlla gis na ko, te Yàlla dina rendre compte ci kanamu Yàlla. Mu am moral, loolu ñu tuddee morale forte. Chine dañu am morale forte. Morale forte boobu moo tax ñu nekk 1 milliard de personnes ba pare wëlbatiku mën leen contrôler. Loolu la ñuy tuddee état, njiitu réew. Comprendre nga? Donc boo ñëwee foofu ba pare, loolu mën nañ yem foofu pour àdduna. Parce que bu ma continuer xuus ci siraatal mustaqim, loolu day concerner ñi nga xamante ni ñoo gëm alaaxira. Parce que après boo jubee, boo fekkee ne am nga xam-xam, liggéey, yow ci kaw liggéey boobu ci ngay jëndee lu ñuy tuddee jub. Di nga jub nekkul loo xamante ni droiture kenn du ko maye. Lala naka nga bënee jub te yow li ngay basé wu pour di dund ñaqoo ko?
Dee na waar.
Mënul nekk. Léegi boo liggéeyee ba pare, ci sa ñàkk nag ci ngay maandoo nag mën a jub, nga xam yow li ngay soxla yépp da nga koy répondre à travers sa ñàkk. Léegi nag leneen li ci des nag mooy baax ak sellal. Baax ak sellal loolu leneen la, parce que yow tey jii laal la mënoo nekk jaaykatu drogue ba pare nekk ku généreux, mënoo nekk un corrompu di détourner l'argent public ba pare naan yaa ngi ciy saraxe, yaa ngi ciy yóbbu mag, yaa ngi ciy joxe addiya. Est-ce que c'est vrai? Mënul nekk. Te xam nga corruption moo gën a graaw góor jigéen yi ñuy wax ak Ak kii ñuy wax corruption moo ko gën a grave de. Corruption dañ ko war a criminaliser, mais Chine dañ ko criminaliser corruption. Te nuyoo boobu Sonko def, tu sais que nu mu tuddati, ministre japonais xaw ma chargé de lan, dañ ko laaj ci ceeb bi nu mu yokkoo, mu ne moom prix ceeb bi xamul lu muy jar parce que ceeb bi muy lekk këram dañ ko koy may. Gars yi na ko yow mérité woon nekk ministre parce que tu ignores que ñi nga diriger xamuloo. Xam nu mu def? Dafa taxaw sujjoot 15 minutes pour jéggalu nation bi, sujjoot sëgg 5 15 minutes pour jéggalu nation bi ci wax jooju mu wax. Après gars yi dañ ko destituer ci baat boobu rek. Comprendre te lii nga xamante ni ñoom moom la Sonko moom la def, loolu du sujjoot.
Alors defal ñu décryptage li mu def lan la.
Comprendre, loolu du sujjoot. Xam nga sujjoot sax
parce que jur na débat, ñenn ñi ñu ci indi polémique boo xam ne mat na tamit ay précision. Yow, du point de vue religieux, débat bi ci juddu ba ñu jàpp ne Ousmane dafa sujjóot, parce que dafa am lu ñuy tuddee inclination ak li ñuy tuddee prosternation.
Inclination la loolu.
Xam nga.
Ouais. Waaw, inclination la loolu. Te li nga xamante ni.
Prosternation mooy sa jë.
Nga kii ko ci suuf.
Waaw, mu mel ni kuy jaamu sunu borom.
Juróom-ñaari cër laal suuf.
Xam nga, te dafa am sax loo xamante ni fii gars yi fii dañu koy xam nga les chariatiques là, les genres de la doctrine.
Mais jërë, il faut accepter que le débat aussi se pose. Léegi bu lëndëm amee wala débat posé wu, yéen ñi xam wala mën a leeral ngeen ñëw ànd.
Xam nga yaa Moussa, xam nga lan mooy problème bi? Li Xasaali waxoon nee na l'ignorance, c'est quelqu'un qui ignore son ignorance.
Waaw, loolu de Amadou Ba, Amadou Hampâté Bâ de nee na quand tu sais que tu ne sais pas moom, c'est difficile pour
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Coow lu bari li ci dëkk bi, c'est des ignorants yu yaakaar ne ñoom dañoo xam te xamuñ dara.
Ñooy wax sax.
Te ñoo fi nekk di wax. Matul na lan mooy problème bi? Mooy ñuul kukk ba sa xol ñuul, kooku beneen affaire la.
Ëpp naa de.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Tu vois, léegi yow too comprends pas. Yow Japon boo fa demee, mais jamonoy Covid bi lan lañ doon tere? Du nuyonte ak loxo. Mais japonais yi, est-ce que am nañ problème boobu? Non, parce que ñoom duñ joxe loxo naturellement, duñ joxe loxo. Chinois yi amuñu problème mu joxonte loxo parce que ñoom naturellement duñ nuyoo loxo. Tu vois, mais nañu xool ñoom chinois, Dalai Lama. Dalai Lama, xam nga Chine la jóge. Dañ ko xam nga dafa amoon problème ak Mao Zedong. Ba mu dem def exil, nu mu tuddati, au niveau de Inde. Xam nga mi ngi Inde ba léegi. Ñoom Dalai Lama mooy sëriñ bu mag bi. Mao Zedong dafa waxoon ne la religion est l'opium du peuple. Xam nga jàng ngeen ko.
L'opium du peuple.
Kii Karl Marx dans le Capital avec Engels.
Karl Marx.
Kii la Tuddati philosophie et religion.
Karl Marx.
Philosophie et religion. Mais lan moo tax Mao Zedong dafa xam ne il y a des fanatiques religieux yoo xam bu ñu leen bàyyee seen doctrine ñu développé ko, dañuy endormir peuple bi. Mais fii da nga am ñoo xamante ne dañuy utiliser religion pour endormir, pour exploiter peuple bi. Maanaam dundaluñ l'islam, dañuy dundee l'islam. Il faut que ñu def détachement bi entre dundal l'islam ak dundee l'islam bokkul. Tu vois, léegi ñooñu il faut qu'on les arrête. Xamuñu sax luy sujjóot, xamuñu luy wormaal nit. Kilifa da nga koy wormaal. Nit ki boo demee dëkkam da ngay wormaal kilifaam. Kilifa dañ koy wormaal. Il faut tant que nag sénégalais yi ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di mballi mballi, nekk ci télé yeeg rajo yi di wax, yow sa kilifa Ousmane Sonko ak nu mu dem, c'est le premier ministre du Sénégal. Da nga koy wormaal. Et puis man je ne comprends pas, avion présidentiel mais jumtukaay la pour liggéeyal Sénégal. Bu ko président utiliser wul, premier ministre na ko utiliser. Mais bu fekkee ni sax dafa laaj ñu utal premier ministre avion boppam, président am avion boppam, ndax seeni yitte mën a am jàppandal. Mais nañ ko def.
Non, mais foofu na fekk tamit ñu mën ko attan ko. Xam nga tamit soo gisee yenn débat posé wu, il y a ci ñoom tamit des discours wala xëy na xalaat goo xam ne amoon nañ ko laata ñuy def l'exercice du pouvoir ci wàllu rationalisation des dépenses. Peut-être tey seeni détracteurs wala classe politique bi bu nu gisee ñuy jëfandikoo yooyu, man jàpp naa ni débat bi mooy c'est simple. Génnee leen ay leeral rek ci ne nii la mbir yi tëddee, su ko defee ñu mën a jàll ci leneen. Ma bàyyi la nga daaneel parce que foog ñu delluwaat.
Xam nga dafa am loo xam nga dafa am D'accord, dafa am loo xamante ni yaa Moussa.
mu terminer. Waaw.
Àdduna ku ko xam ne xaalis mooy liggéey xaalis.
Money make money.
Xaalis mooy liggéey xaalis.
Ok.
Te boo bëggee sa junni mucc, da nga koy def fu junni am.
Jëwriñ nag tey moom, ah yaa Moussa.
Waaw, tey moom.
Ay termes yi.
Non de, xam nga moom, je connais l'homme, xam nga Arif la moom.
Xam nga Kooku kaw.
tey moom. Cheikh Mouhamed. Nooy foog nga wàccee. Xam nga boo fanaa ba noppi foog nga baxaa. Jëwriñ, léegi tegal ko sa baaraam.
Xam nga Abbas, kooku lawbe yi ñoo koy taasoo. Boo bëggee sa junni mucc, da nga koy def fa junni am.
Wallaay wallaay.
Boo fekkee soxna bëgg ko doxaan, da ngay bu yor sa junni, da ngay xool ndax soxna si am na junni comme yow. Waaw, fekkee koo xam ne yorul dara, nga dégg ko.
Maa ngi ñëw ci yow, jëwriñ. Jëwriñ, ñu pause foofu. Attaque gaa ngi dikk, nga jël sa deuxième. Cheikh Mohamed, parce que am na yeneen tomb yu ñuy xaar ak soxna Lalla. Ma bëgg terminer ak yow Chine bi, surtout ci wàllu impact bi vraiment.